Bonjour, ça va, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne ni suivre suñu chaîne bi di Gueye Production Officiel. Tey nag damay ñëw ak yéen ci application bi di ZArchiver. ZArchiver nag, sama gars yi, defe naa xam ngeen ko bu baax, surtout yéen ñi nga xam ne da ngeen di installer ay jeux yu mel ne FTS, GTA wala FIFA, da ngeen utiliser application bu mel ne ZArchiver. Kon yaakaar naa xam ngeen application bu baax. Mais nag vidéo bi loolu lépp taxu koo jóg. Vidéo bi li ko tax a jóg mooy dama lay wan ci ZArchiver boobu nan ngay jëlee sa ay son wala sa ay photo nga def ko comme antivirus bi nga xam ne jeu yooyu ngay télécharger, comme antivirus yooyu noonu ni nga koy traduire. Même ZArchiver bi tamit mën ngaa jël say photo nga def ko noonu ba mu nekk comme genre dossier moom tamit rek, nga xam ne bu la neexee mën nga ko change, après mën nga ko partager tamit sa ay amee ak n'importe ni nga koy utiliser rek, sans départ. Voilà, vidéo tay bi loolu moo ko tax a jóg. Mais léegi damay cliquer application bi di ZArchiver. Mais vidéo tay bi nag du dama leen di wan naka ngeen koy defee comme seen ay photo, mais vidéo bii di ñëw laa leen di wan na ngeen koy utiliser seen ay son. Man laa xam ne sax même système bi benn la rek, mais dama ne il faut ma def ko comme ñaari kii rek pour mu gën a neex a comprendre. Voilà, léegi fii damay cliquer application bi ba pare ma def autoriser. Voilà, léegi boo duggee ci application bi nag daf lay indil dossier yi nekk ci sa fichier yëpp. Naa gën ngeen koo xam sax bu baax a baax, parce que application bi moom ñu koy utiliser bari na trop, application bi ñu koy utiliser bari na trop sax. Voilà, léegi dañuy commencer vidéo bi. Léegi gis nga ko ni application boo ko cliquer, xam ngeen bu baax daf leen indil dossier yi nekk ci seen fichier yëpp, comme dossier yi nekk seen téléphone bi yëpp, application bi daf la koy afficher. Bu fekkee tamit da nga bëgg ci sa carte mémoire, dinaa leen ko wan moom tamit ni ngeen ko fi afficher moom tamit. Man sax en général sama ay photo yi ma bëgg a def ci vidéo bi mi ngi sama carte mémoire, xam ngeen ne kon il faut ma génnee ko foofu noonu. Voilà, léegi damay cliquer fii pour ma dem ci sama carte mémoire. Voilà, gis nga ni soo ko cliquer daf la indil carte téléphone bi wala carte mémoire, même yi nga télécharge tamit da koy def noonu ci suuf. Voilà, comme que man nag samay photo yi ma bëgg a wane ci vidéo bi mi ngi nekk ci carte mémoire bi. Léegi damay cliquer ci carte bi mooy fii. Voilà, nga dem ci dossier bi nga bëgg a fi sa photo nekk rek. Voilà, léegi bis boo ñëwee ba si say photo nga bëgg ko def comme ni ma leen ko waxee sànq antivirus, léegi da ngay cliquer plus bii nii. Voilà, mu indi la deux options. Léegi option bi deuxième bi moom laay cliquer. Voilà, mu indi la page bi. Léegi page bi fii moom ngay ñëwaat, li commencé ci point bii nii ba côté gauche bi lépp da nga koy effacer. Li commencé ci point bi jëm ci côté gauche bi lépp da nga koy effacer. Lii rek nga fi bàyyee, point bi ak ZIP bi. Ah, léegi da nga fiy def comme turu entreprise bi nga bëgg a créer, maanaam turu dossier bi nga bëgg a créer rek. Par exemple moom mën naa ci def Gueye Production rek. Après keneen ku koy utiliser di nga xam la nga ciy def bu baax. Voilà, boo paree nga ñëw fii, mën nga changer taille bi, format bi yooyu. Voilà, bu la même fii mën nga ko changer moom tamit, mais bii moom bi ci nekk baax na. Même bu la neexee mën nga ci def mot de passe bi nga xam ne boo ko partagé sa amee, bu fekkee ki sa amee boobu daf ko partagé waat, il faut mu xam mot de passe boobu daal. Te mot de passe boobu noonu, même sa amee bi sax bi nga ko partagé, boo ko waxul mënul dugg, mënul xam li nekk ci biir dossier boobu noonu. Moo tax da ngeen ciy def mot de passe, daf ciy am solo trop, parce que dana tax mu gën a am sécurité. Voilà, léegi par exemple mën naa ci def 1 2 3 4 rek, comme que ci vidéo lañ nekk. Voilà, bu fekkee defar nga yooyu ba pare, léegi da ngay def fii ok. Léegi soo defee ok ba pare, nga door a commencé sélectionner nag photo yi nga xam ne moom nga bëgg a def ci sa biir entreprise boobu ngay waaj a créer. Par exemple mën naa fee cliquer ay quelques photos rek. Voilà, léegi soo cliquer photo yi nga bëgg a dugal ba pare, nga ñëwaat fii nga confirmer ko fii. Voilà, instant bi créé naa li nga xam ne moom mooy nekk antivirus bi ma leen di wax, mu nekk système bu yomb, bu simple. Voilà, gis ngeen ne antivirus boobu moom moo nekk nii. Bu la neexee mën naa cliquer ma wan leen comme yi nekk ci biir ci ma def ouvrir fii. Voilà, gis ngeen ne image yi moo nekk nii. Mais image yi pour nga xam nga comme pour nga gis ko, il faut nga xam code boobu mooy code bi ma ci def. Même code boobu, comme ni ma leen ko waxee rek, bu fekkee neexu leen mën ngeen ko bañ a def, mais ngeen def ci code bi moom moo ëpp importance, parce que moo ëpp sécurité daal. Parce que bu fekkee da nga koy partager, même bu fekkee tamit da nga koy garder, bu fekkee da nga koy garder tamit, bu la neexee mën nga ko bañ a bàyyi, mais daal ngeen def ci code bi am na ci importance trop. Voilà, léegi par exemple mën naa cliquer benn photo pour ngeen xool. Gis nga ko nii, daf lay wax code boobu il faut nga dugal ko. Par exemple maa ngi ci defoon 1 2 3 4. Voilà, boo paree ma def ko ok. Gis nga ko nii. Voilà, gis ngeen ne photo bi moom moo nekk noonu. Même léegi li des mooy comme antivirus bi su ma ko bëggee partager sama amee, par exemple dama koy cliquer moom tamit, dama koy bës téye rek mu indil ma page bi. Ma cliquer fii ci suuf fi ñu def partager, mën naa ko partager fu bare bare. Gis nga ko ni dana indil fii ay réseaux sociaux yu bare bare. Voilà, mais nag may dugg ci WhatsApp bi, mën naa ko partager par WhatsApp.
Voilà, daf la indi sa amee moom tamit nga choix comme amee bi nga ko bëgg a envoyé rek. Voilà, comme que choix naa benn amee pour envoyer ko ko, léegi dama koy confirmer waat encore. Voilà, boobu moom dem na, gis nga ko nii day nekk comme antivirus. Voilà, comme ni ma leen ko waxee fii rek. Voilà, def ngeen ko nii, moom moo nekk nii. Léegi envoyé naa ko sama amee, xam sama amee boobu sax, même sama amee boobu bu ko cliquer, il faut mu laaj ko mot de passe. Mot de passe boobu noonu bu ko xamul rek du mën a xam lan moo nekk ci biir dossier yooyu. Voilà, kon yaakaar naa vidéo bi leer na. Kon tey foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen di jox nag dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi te ngeen activé cloche bi te xaar yeneen vidéo yi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek lañuy def.